Sénégal toll na foo xam ne tey ku lay ñaan loolu dafa lay wax may ma ma mel ni Abdou Aziz Ndiaye. Bu la koy wax nag, waxu la pour ñaam xaalis, pour nangu ak joxe moo tax mu di ko wax. Yàlla na la Yàlla barkeel. Amul kenn koo xam ne ci kër Seydi Hadj Malick tey wuute na sa teraanga. Kenn ku ci nekk la la war sa diggante ak moom def nga ko. Guddi tey gii ni mu xate ak li muy xat-xat, yow sañu dara sa dara du xaj ci ñun. Defal nga bërki démb ba ma la waxee danga ma ni ku def 500 millions mën a def 500 nag, mais incha Allahu ki tax nga di ko def dina la jox lu ëpp ay 500 500. Yàlla na ko Yàlla defal, defal ko kooku bokkal, rawatina suñu mbokk di Alxaaji Baay, ñoom Baay Matar, ñoom ñëpp. Na nga yëg di daal fii ma taxaw, taxaw naa fi ci turu xalifa bi, ci turu Tiwaawan yëpp, njaboot Seydi Hadj Malick yëpp. Yow loo am ci teraanga rek doyluñ, waaw, ndax loo am delloo ko, delloo ñu, delloo ko jullit yi, delloo ko doomu aadama yi. Yàlla na Yàlla gën a dëgëral. Dama ne woon nañ ñëw rek xool jëfandiku bi, xool li ngay def, parce que baax na nit ku nekk boo amee sa njaboot muy def dara nga ciy teg sa bët, ngir bu ëllëgee nga xam fan ngay teg sa tànk ak looy wax. Lii dina tax ñu gën a mën a xam ban compte la ñuy rendre sëriñ bi, nan la ñuy wax ëllëg. Jërëjëf Ndiaye, yal na Yàlla barkeel, kontaan nañu baax a baax. Jërëjëf.
May leen ko, may leen, may leen leen.
Waaw.
Nii la leen ko mu gis fii.
May leen sëñ bi gis, may leen mu xool lu mu koy won.
May leen ko, waaw, bàyyi leen ko. Madu, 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 kii waaw.
Naan may leen arrière, xool fi ngay jaar. Ah, dana baax ba dana ko gis.
Dina ko gérer, dina ko gérer, kii dina ko gérer.
Bàyyi ko, dana ko gis. Dana ko gis, dana ko gis, dana ko gis.
Bàyyi ko, dana ko gis.
May leen ko mu xool.
May leen ko mu xool, may leen ko mu xool.
May leen ko mu xool.
Taxaw leen ko de, waaw.
Am mbégte lool ci teraanga ji nga xam ne defaloo ko sa bopp. Yonent bi nga ko defal. Sama Seydi Hadji Malick nga ko defal. Boo yokkee teraanga yooyu ngay jox suñuy sët waaye ndax bu la téye woon neneen, yow ñoo dëkk comme ni mu dëkkee nii. Kon bu la jàppee téye la, def li mu war a def ci yow, parce que xam na ni yow dootoo jabar rek, mais doom nga. Yow itam nga xam ne Aziz dootul sa jëkkër rek, waaye sa baay la, sa nijaay la, sa mag la, sa lépp la. Diggante boobu yal na ko Yàlla dëgëral. Da nga yëg ni ñi ngi ànd ak yow, di ànd ak moom, di la taxaw, di la tax di ko taxaw. Bul tiit, bul ragal, nag ñu bàyyi xel rek. Bu def buñ la dégg ci dara lu dul li neex Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye daal, kontaan nañu. Jërëjëf.
Moom mooy mag.
Waaw, moom Yàlla na Yàlla jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ana ñoom Samb? Woo leen Samb.
Woo leen ñu wàcc.
Maa la waroon a kaw rek.
Sikkim bi la war a war nag.
Non, sikkim na ko bàyyi tuuti.
La de.
Garaaw na ko bàyyi tuuti.
Day tax mu gën ko sëqal la kon.
Waaw, déedéet, déedéet, déedéet.
Allo. Waaw. Arrière, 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 arrière. Arrière, arrière mu jàll. Maanaam lu mel ni 50 nag. La tëral fii.
Topp ci rang bi nañ dox.
Waaw. Waa dëkk ñu ngi rang fii ñoo bindu.
Ay jënd ay génn léegi. May ko mu yëg nang, may ko mu yëg nang. May ko mu yëg nang.
Ndànk, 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 ndànk.
May ko mu yëg nang.
Da baax. Da baax, maa ngi lay ziar. Macha Allah. Ah.
May leen ko, may leen. May leen leen.
Comme may ñu ko waxee rek, comme par exemple fii moom, fii ñu ngi fi defar, may leen ko mu xool, mu xool ñu def. Ñu ngi fi séddale daal saam bu ne 4 kilo yàpp, ñu def ci presque 4 tonnes de viande la ñuy séddale, mu war a mat 10 000 saabu. 10 000 nit.
Dëgg la.
Ñu ngi nii daal di ko defar, di ko séddale quoi.
Dëgg la.
Ci mbaaxu Yàlla, ci seen ndigal ah.
Dëgg la.
Ci mbaaxu Yàlla, nag yi ñu ngi fële, ñu ngi rey di ko rey.
Dëgg la.
50 nag la ñuy rey pour séddale. Gileem yi. Loolu ubbi. Loolu moom dañ koy
Waay saa yi defal nànk rek. Defal nànk, yaa ngi may buux, maa ngi daanu.
Moo fi nekk.
Allahu akbar.
Fii daal mooy abattoir bi, fi la ñuy defar gileem yeeg, nag yeeg, xar yeeg yëpp fii lañ koy
May leen ñuy filmé ñu jàll. Dama ne may leen ñuy filmé ñu jàll laaw.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ñu ngi fii ci diwaanu Tiwaawan daal di ni moom moo jaay. Alors li ñu fi indi nag bokk ci li nga xamante ni war nañ koo waxtaanee guddi bu tedd bi mu di bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi ñu nekk nii nag moo nekk fi nga xamante ni moom mooy gétt gi. Bu ñu nee gétt gi nag, mën ngeen fee gis xar, mën ngeen fee gis nag, mën ngeen fee gis bëy, waaye li ci gën a ëpp bokk na ci nag yi nga xamante ni gis nañu ni jamono ji moom moo fi nekk. Suba nag la daal ni nekk bisu gàmm. Alors ñuy rey lu ci bëri bëri ci ay gàtt, daal di koy saam, fas yéene koo séddoog askan wi. Dañuy àndandoo daal di dem xool tey ki nga xamante ni moom moo jiitee gétt gi ak kàddu yi nga xamante ni fas na koo yëkkati, daal di koy séddoo ak askan wi nga xamante ni ñoom la ñuy topp jamono ji. Alors gis ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñooy mbuus jamono ji li nga xamante ni mooy gétt gi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Pardon.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Alors tey ban yëg-yëg nga am tey ci tànn bi nga xamante ni tànn lañ la ko, bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jiite li nga xam ne moom mooy ray yi ak fees yi?
Ah, di ci am kontaante ak bégte rek, ndax lu jëm ci yoonu Seydina Mohamed moom, loo ci gën a sonn Seydina Mohamed ñu fay la ko rek, oui.
Alors noo dundee bés bi tey?
Kontaan ak mbégte, di ñaanal sunu mag bi di Abdou Aziz Ndiaye, li mu def nii kontaan nañ ci torop, di ko ñaanal lu mu mën ren, bu déwénee Yàlla na mën lu ko raw. Ñun nag ay rakkam lan, amuñu luñ ko jox, waaye suñu doole ji ñoo ko moom.
Lan nga bokk ak Aziz Ndiaye?
Aziz mag la ci man daal presque ah.
Tey mën nga ñoo wax tey ñaata
Li fi nag wax.
Ñuy avancé rek mbokk yi, ba tey gis nañu aussi ki nga xamante ni moom moo di rek Alé Ndiaye. Alors Baye, ñu ngi lay nuyu. Alors moom bëggul wax ci li nga xamante ni mooy bis, mais en tout cas gis nañu li nga xamante ni moom lañ fi jot a nemmeeku ci mu di ay mbuus yoo xamante ni moom la ñu ngir daal di koy jox ñi nga xamante ni ñoom ñooy askanu Tiwaawan. Alors am na rek ku nga xamante ni moom moo war a def déclaration bi, koy bàyyi mu daal di wax. Yéen a ngi koy gis noonu, Aziz Ndiaye daal dinay ñëw fi nga xamante ni moom mooy bi der réglage yi ngir rek mën a séddoo ak ñi nga xamante ni.
Da ngeen bëgg a dem fan?
Ñun bu ñu kiiwee fii dañuy takk rek.
Waaw, ok, d'accord.
Ñu dem, nee na ñu dem, nañ dem.
Voilà, mbokk internet yi, yéen a ko gisandoo.
Mais jaar nañ la. Gars yi, ñëw leen. Ndànk rek, ndànk. Waaw, ndànk ndànk. Waaw, maa ngi nii. Ndànk rek.
Massa gaay.